Télé yëpp, seen émission yi ñu amoon ak Sonko lu yàgg yi ak live yi ñu amoon ci moom ak yëpp, réalisé waat leen ko ngeen déglu, réactualisé laa leen ko ngeen déglu. Gis nga, man Sonko bi ma ko déglu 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 déglu, tàmbalee ko Walfadjri bi mu defoon ak Moustapha Diop, live yi mu doon def, émission yi, interview yi yëpp, bi ma ko dégloo, maanaam wallaahi damaa dem ba mën naa wax ne maanaam ngëm gu bees tàq laa yor fi mu ne nii. Ngëm gu bees tàq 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 tàq, parce que lenn laa xam. Mooy politicien sénégalais yi ba mu daj, Sonko dong nga ciy wax dëgg. Ñeneen ñëpp dañuy tappale. Sonko dong moom laa ci gis koo xam ne cohérence bi mu yor, gisuma ko ko yor. Lim lay wax daaw ak lim lay wax daaw géej ak lim lay wax daawaati géej, moom lay wax ren. Fi mu jëm fa la jëm, objectif bi mësta soppiku. Mësoo gis mu neex nga yëg ne fii daa neexoon moo tax muy def nii, wala fii daa metti woon muy def nii, doo ko gis. Cohérence bi mu am te lam doon bañ ba léegi loolu lay bañ, fa mu tegoon tànkam foo la ko teg. Loolu nag man dama ko dund. Moo tax Sonko fi mu ne nii, man affaire bi dafa leer ci sama bopp. Gis nga bi mu naan réew mi problème autorité la am. Maanaam yii yëpp doo ko xam. Mooy benn waay ñëw fii rek ne la nangam nangam, nga topp ko. Yow nan ngay nangoo Embalo toog ci télé ne Sonko Jomaay daf may woo chaque jour? Jomaay fi mu ne nii du jaar ci turu Moustapha Niass, tonton la koy wax. Abdou Diouf, Jomaay daanaka sëriñ la ko def ak Aminata Mbengue Ndiaye, mu fonk leen lool. Te yow ñooñu ngay fonk. Wa ci kilifa diine yi ngay fonk di bëgg di jaay di leen jaayu mbaax. Te fonkoo Ousmane Sonko, ban njëriñ la am?
Waaw, doy na waar.
Koo fonk ku dul Sonko safewut. Dégg nga? Moo tax man maa ngi woo patriote yi ñu delluwaat ci déglu Sonko. Gis nga, boo ko dégloo, lu bëree bëree bëri ci li ñu dund tey, Sonko waxoon na ko bu yàgg ba nga xam ne du diis ci yow. Boo nekkee ci état ñu topp sab xarit, waroo jël xaritoo gi teg ko di ko défendre. Moo tax musuma toog fi tudd ko. Waaye comme tey du ma ko wooyee sax Bassirou Diomaye Faye, waaye dama koy wooyee Bassirou Oma Faye.
Basiru.
Oma wala Bassirou Madar Faye, maanaam madaaram la yor. Bu Mimi taqee mu jël ko, jël madaar bi fomp ko. Bu Abdourahmane jëlee mu taq fomp ko. Man it dama koy àbb ci madaar bi, fomp samay xarit.
Yow da ngay fomp.
Waaw, damay fomp xarit yi. Dama bas oma aal ma ci oma bi. Ma fomp dan saar parce que dan defut dara. Abdou Karim Mbàkke dara defu ko. Dégg nga, dinaa ci ñëw. Bëgg sëriñ si mere ko tax na lim def sëriñ su mag si def na ko sëriñ su ndaw si, ndax Mara Niass gis ngeen ñu duma ko fii. Bi jamaay xewlee dem nañ fa ñu duma ko. Ba Imaam Daraame jaar na fa ak ñoom. Lambaay ak sëñ Assane jaar na fa ak ñoom ak ñu baree bari. Sëriñ bu ndaw bu ñu gis foofu ci fu jamaay woote, sëriñ bu ndaw bu ñu gis rek duma. Waaw, parce que lan ñu mere Sonko. Waaw, ñun ñëpp duma nan ñu di. Moodu Astu téye nañ ko fi, poñe ko ba ay otom tawte ba otom yàqu, ñu tere ko. Yooyu yëpp mooy lan? Nan mere Sonko ñoom ñëpp bàyyi ko. Nañ def sëriñ su mag si, def nañ ko sëriñ su ndaw si. Biñ ci jógee ñëw ci journaliste yi. Dégg nga, biñ ñëwee ci journaliste yi, Abdou Karim laa doon wax, defut dara, nan ko bàyyi. Amutu mouvement, amut dara rek ñu téye ko. Même Tahirou Sarr am na mbokkam mu ma gis, xam nga lu ma wax? Sëñ Baara, ma ne ko, mu ne ma yow yaa wax Tahirou Sarr Sonko tëju ko. Ma ne ko déedéet, Sonko tëju ko. Mu ne ma ah, Tahirou Sarr Sonko tëju ko. Ma ne ko Sonko tëju ko. Mu ne ma ah, ñun de mbokki Tahirou Sonko lañ déclaré woon guerre, ndax jàppoon nañ ne suñ teraanga moo ñu ko xañ. Ma ne ko nag léegi nan waxtaan ma ak yow, boroom xel nga. Mu ne ma waaw. Ma ne ko yow Mimi Touré jote naa ak Mansour Faye dem tribunal. Tribunal taxaw taxawaayu aji maas, ndam demut ndam dikkut niil. Mas ngaa gis procès diffamation bu am match niil? Ki Jomaay bëgg mu set, bi mu demee daa set wecc. Même justice boobu Ousmane Sonko am fa procès ci rabat d'arrêt. Pourtant setaluñ ko, dañ ko confirmer daanam. Kon yow Sonko, Mimi Touré mi mën a set ci kanamu justice, Sonko mënta set. Kon kay ki setal Mimi moo taxal ñëpp. Loolooy li wér. Bi ci des mooy yéen Sonko nan ngeen ko mën a joxe pouvoir boo xam ne lu mu def loo Jomaay mu def ko, ba kum ko tëj loo nga tëj ko, même bu Jomaay bëggut a tëj, bu ko Sonko ñu tëjal mu tëj. Léegi Jomaay, Sonko bëgg a dàq Abdourahmane Diouf ci ministre bu mu yor. Nga nekk premier ministre ne ministre bii mënumaa liggéey ak moom, wóoluwuma ko. Mënoo koo dàq, amoo doolee dàq. Kooku ku ne la am nga doolee tëj Farba, duñ ko gëm.
Déedéet.
Ah, léegi yow nga ne Mimi Touré bi ko Jomaay di fal Sonko àndu ci. Ne kon bu ko fal Sonko, Jomaay dëgër bopp fal ko. Nee na ko dàq ko, Jomaay bañ. Léegi ku munta dàq Mimi Touré, man ngaa tëj Tahirou Sarr wala nga mën a tëj Dan Sarr. Kon désormais tey kuñ fi tëj ci réew mi ak ku mën a doon, xamal ne ki la tëj elle s'appelle Bassirou Diomaye Faye, keneen tëju la. Kuy mere mereel Jomaay mooy tëjaate. Dégg nga, dinaa ci ñëw. Lim ci jublu. Lim ci jublu laay wax mooy.
Lu mu ci jublu?
Léegi may ma rek, homme politique yëpp mere. Homme politique yëpp mere Jomaay, mere Sonko.
Mu ñëw jël journaliste yi ne leen léegi du ma leen jox seen aide à la presse. Dama leen di sax audit, dama leen di joxaat liste yu bees, coow li na kur ñëpp yi xeex. Fu mu mujje fenn mere Sonko rek, jàpp na Jomaay jaar na ci suuf rek la na ko. Journaliste yi tamit mer téye. Ñu ne déet, nga ñëw jël léegi ku des Pastef, nga ne bàyyi naa sama ndomba tànk. Parti bi nga fexe ba coordonnateur yi xaw ma foo jaar ak ñoom ñu nelawal parti bi. Parti bi yëngootut. Ne tekk bu Sonko yaakaaroon ci Pastef ba léegi mi ngi tëdd nelaw. Parti bi noo ko gisee tekk la def, loolu lépp loxo la. Ñu jóge ci nga ñëw organiser ab déguerpissement boo xam ne da ngaa ñëw bàyyi ba ñuy bëgg a dem élection nga topp nit ñi di déguerpir ba Sonko génn ne lii de yëguma ko. Loolu lépp ci la bokk. Nga jóge ci léegi lu des Pastef. Pastef lan la? Ay chroniqueur. Nga ne xam nga ne woo nañ chroniqueur yëpp ci ministère ne leen léegi yéen da ngeen di wax lu ngeen man ngeen yem ci, ku amut loo métier nga noppi, maanaam di leen noppi loo daal. Mooy léegi du songu chroniqueur yi ba ñëpp noppi. Nga songu patriote yi nga xam ne ci TikTok bi lañ nekk, ñoom laa mi ñu daaru coin pipe dem kaso. Dégg nga, chroniqueur yi noppi nañ, tiktokeur yi topp nga leen. Sa maanaam Pastef ñi nga xam ne nii amuñu kii, maanaam amuñu, nekkuñ ci TikTok bi, ñoom ay patriote engagé lañ nii rek. Benn nga ne leen du ngeen am justice, ñaar du ngeen fi faloo, direction yi du ngeen fi dugg, ku ngeen woo du wuyu, du ngeen maanaam fexe ba ñëpp ba. Léegi bu ñëpp meree Sonko, sëriñ si mere ko toog, journaliste yi mere ko toog, homme d'affaires yi mere ko, showbiz bi mere ko, askan wi mere ko, partem ne tekk, patriote yi mere ko. Léegi bu ñu demee ba 2028, Diomaye day wax Sonko ne ko grand, sa image nit ñi ñi nga xaw a mere daal, su ma sañoon nga bàyyi ma ma dem, bu ko defee, mais boo demee yow du ñu am deuxième mandat. Benn mooy loolu xelum Sonko da koy nangu, attaque yi bari na, mu ne ko ay ca wa ilaa rek Sonko bañ, mu song ko xeex. Su ko songeeb xeex, kan moo koy xeexal? Kenn. Mamadou Dia, buñ fàtte ne plan bii la ko Senghor defoon. Mamadou Dia Tiijaan la woon bu bokk tariixa, Tiijaan yi bari lool ci réew mi, di pël pël yi bari ci réew mi, bokk ci parti, parti bi rëy nekk ci réew mi, kenn gënu ko fi. Mais Senghor da koo jaxaseeg sëriñ si, jaxase ko ñëpp, ba keroog bi ñu ko jàppee chambre de chambre France, chambre kii bu France bi da doon def feet parce que jàpp nañ Mamadou Dia. Dégg nga?
Waaw.
Noonu ñu defoon Mamadou Dia mooy fexe ba askan wépp gëm ne kii seenum noonu la, ñu doog koo songu. Noonu lañ bëggoon a def Sonko, mooy bañ loo ko ñépp ba ñépp ba ko, ñu fexe nag daal koy song.
Macha Allah.
Loolu nag Yàlla da ko teel a wan Ousmane Sonko. Mu teel koo xam. Léegi nag loolu day baax tey sama analyse bii ma def bëgg naa nit ñi xam ko. Mooy Diomaye da doon tabax boppam ci image. Ba ngeen faloo ba nëgë ni mosoo leen a gis koy attaqué Diomaye. Lii nag maanaam la moo nekkoon plan bi, mooy cuuj bu ñu tegal ceeb pepp ngay cof ba mu jeex. Mais Diomaye xam na ne moo Sonko mënuñoo jàmmaarloo ci politique. Bu tëddoon di nelaw sax du ko song. Mais da ko bëggoon a décrédibiliser ci moyen état. Dégg nga, parce que passeport diplomate foofu laa koy jeexale. Sëriñ si ci mere Sonko, nañ xam ne passeport diplomate du compétence su premier ministre. Maanaam domaine réservé la pour président de la République, moo koy recommandé, signé ko, yóbbu ko ministre de l'affaires étrangères, ñu tàppe ko. Amul lu ci premier ministre kenn du ko ci tàggu, du ko signé, du ko yëg, du ko def dara. Sañ na koo ñaan ni ma ko sañ a ñaane nag. Ku ko wut, ku ko mës a wut te amoo ko, bu yeexee bu gaawee Jomaay, ndax te ñi ko ñor ñi ngi koy am. Loolu na leer nañ ñi. Kuñ fi daan jox ndimbal, gis nga bourse familiale yi nga tas ko, dégg nga, lu ne yëpp nga def ko fi, parce que yooyu yëpp jaxase askan wi la ak Ousmane Sonko wane ne moom comme premier ministre la nekk, yéen a ngi dee, bu ngeen ko falee président da ngeen gën a dee. Lii moo nekkoon plan Diomaye. Mooy plan Senghor Mamadou Dia, mooy plan Diomaye Sonko. Waaw, Diomaye Mamadou Dia nag dafa yéex a gis boppam bosam. Sonko dafa teel a gis bosam.
Loolu mooy différence.
Loolu mooy différence bi. Looloo tax plan bi essuyé.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Voilà. Loolu ma ci waxut catastrophe la. Ñu ngi koy lalal ba sax di ko xaar. Ku boycotté nag yow yaa contradictoire, parce que ñun Sonko li muy def si règlement intérieur assemblée moo ko jox ne ko 3 mois yu nekk da ngay ñëw assemblée jàkkaarloog askan wi. Te loolu bi ñu koy defar, Aïssata Tall Sall moo ko liggéey, Thierno Alassane Sall ko wate, mook Thierno Anta Babacar Ngom, ñun ñëpp ko wate ci ne premier ministre dafa war di ñëw. Loolu règlement intérieur la. Nit nan nga koy watee le règlement intérieur ba noppi mu ñëw di ko appliquer si nga ne ko doo ko fi appliquer? Kon kay bi ñu ko bëggee bind da ngeen war wax jërul bind. Bi ci des nag mooy yéen a ne da ngeen a boycotté. Mayuma fi kenn nag muy conférence de presse naan day tontu Sonko. Nit boo ko boycotté da nga koy boycotté. Bu yàpp araamee ñeex war a araam. Waaw.
Macha Allah, bëgguma mbëtt tey naan ca ñeex sax.
Waaw.
Loolu.